Damaa dugg ci TikTok bi, mooy sëñ TikTok, am benn gone gu ma dajeel, maam ci xale yi rek, xam nga, mu ne day leeral la ma waxoon, daan ne képp kuy dajj li ngay dajj war nga koo xam. Loolu de xanaa nag moom lu xel war na ko nangu de. Waxuma bu kenn dajj, waxuma kenn xamul dara de, waaye képp kuy dajj li ngay dajj war nga ko xam. Bu fekkee arab lañ ko bind, xamal arab bi. Bu fekkee français la, xamal français bi. Bu fekkee wolof la, déggal wolof. Nee na loolu njuumte la. Léegi dañ koy diglu te ñëwaat, incha Allah.
Baaxul. Ok, nañ delluwaat ci suñu maam Ibrahima alayhi salaam. Wa id qaala Ibrahimu li abihi aadara a attaxidu asnaaman alihatan inni araaka wa qawmaka fi dalalin mubin, ca suratul An'am. Koo dajji, da nga ko war a dajji, saxal nag lépp lu borom bi bëgg ci alquraanam bi, jaarale ko ci ay yenentam. Ndax kat booy wut ab ngërmande, doo ko wut ngërmande, doo ko wut ci keneen ku dul ci Yàlla ak yenentam, ndax loola Yàlla moo ko wax, wallahu wa
Atattaxidu asnaaman, nga naan a attaxidu asnaaman. Ibrahima moo la wax day wut ay xërëm. Ibrahima jàkkaarloog baayam ne ko atattaxidu asnaaman, nga ne a attaxidu asnaaman. Nga ne Ibrahima moom mel na boppam lay wax ne moom ci boppam mooy wut ay xërëm wala mu koy laaj boppam. Atattaxidu asnaaman, nga ne a attaxidu asnaaman. Ñuy waxate ngi dem jàngi sëriñ bi, xoolaatal kaamil bi. Ba ci des mooy ci wolof lan mooy ngërmaane? Ngërmaane, ngërmaane mooy lan? Ngërëm nga naan ngërmaane. Yàllaa ko yonenteem sàkku seen ngërëm moo gën a yay ci ngay sàkku ngërëmal mbindeef yi. Loolu nga bëgg a wax. Booy woote ay wolof, booy wax ak ñoom, faaw nga dégg wolof wala nga bàyyi rek. Waaw, faaw nga dégg wolof bi. Booy woo ay pël, déggal pël. Booy woo ay séeréer, déggal séeréer. Waaye fi mu ne nii, boo ne woon ngërmaande, boo ñëwoon ci xale yi naan leen ngërmaande, duñ xam li ngay wax. Ngërmaande mooy lan? Li tax ma xam ko mooy uslub, maanaam ci siyaaq bi nga waxee ci laa ko xamee, ndax damaa bëgg, damay xam ne li nga bëgg a wax dama koy jëli. Waaye boo indoon baatum ngërmaande rek dama xam ngërëm rek la ñuy wax, jërëm ngërmaande. Ah, daa bëgg wax daan ne loolu kay xam nañ ko, jàng nañ ko bu yàgg. Boo demee ci Jawharu Nafis, jàngoon naa ko bu yàgg. Sëñ Tuubaa ne wallahu war rasulu ajdaru bi ay yurdi jamiul muminina fi zaman. Yàllaa ko bi yonenteem sàkku seen ngërëm moo gën a yey ci ñuy sàkk ngërëmal mbindeef. Loolu xam nañ ko bu yàgg. Kon foofu moom xam nañ. Léegi li ci des mooy nee na yonent yi ñoo njëkk a daj fay, ñoo njëkk a daawa ci lislaam. Léegi ana ban yonent nga gis muy dajj lu mu xamut? Waaw, bépp benn yonent boo xam ne gis nga ko muy dajj loo xam ne Yàlla digalu ko rek amut. Waaw, amut benn yonent boo xam ne day dajj loo xam ne xamu ko, déedéet. Nit buy dajj day dajj lu mu xam. Nan laay ñëwee naan damay woote ci lislaam, gis am mbind moo xam ne man mënuma koo liir? Buñ ne maa waxal ci mbind yi, dama naan laa man ka sama niveau eggugut foofu, bàyyi ma yem ci vidéo yi nga xam ne ay njuumte la rek di ko leeral, waaye sama niveau eggugut foofu, bàyyi ma yem ci vidéo yi nga xam ne ay njuumte la rek di ko leeral, waaye sama niveau mustawa bi eggugut foofu. Keroog laa gis ay xale yoo xam ne sëriñ bi, maanaam ñoom dañoo daj, dañoo teg am mbind seet. Maa ngi gis am ko ne leen yéen lii ngeen teg liir leen ko, ñi naan sa bët yéen neexut ak waaw, te mbind maa nga leer nañ nag, ñu maas ko maas bu dijji, ñu naan sa bët yéen neexut. Loolu mooy dama jàng sëriñ bi, jàng ci boppam nga war a def. Maanaam dañoo bañ jàng, jàng ci boppam lañ defut ba pare bëgg ñëw naan dañu woote. Xam nga fi mu ne nii am na noo xam ne nit ki bu ko defee day noppalu lool, muy yem sa place fi nga mën a yem nga yem fa. Damaa bëgg a wax ci diina ji, waaw, ñaata hadis laa mokkal? Juróom naa ci yem. Ñaata aaya laa mokkal? Juróom naa ci yem. Ñaata tem, ñaata mawdu ci laa mën a wax? Ñaar naa ci yem. Bu fekkee man aaya yi jàngale tawxiid xam naa ko, hadis yi jàngale tawxiid ak di dàq bokkaale xam naa ko, naa ci yem. Léegi nag sama mustawa eggagul ci may mën a xam ab arab buñ bind boo xam ne kenn firilu ma ko, ma mën a ñëw xamal ko sama bopp, loolu eggaguma fa. Loolu nag naa ko bàyyi fee. Waaw, am na benn paa bu ma déggoon fan yi jàll, mu ne lii kaay leen seen sëriñ yi ñoom ñoo fi wax lii, waxul lool nag, dana ñoom ñoo fi jaar fu bon, maanaam bi maanaam da ginnaaw damay leeral ñoo fen lii, kaay leen leeral seen fen sëriñ yi. Loolu tamit Xoolal ma xeetu daawa boobu rek. Nan ngi yow bu fekkee da nga ne da ngay gindi ko ba pare daan nañu da ngeen a réer, noo may woowee ci lislaam? Bu fekkee man bokk ma ci lislaam, naan ma sëb sëriñ daa fen, ba ma ko waxee du ma ñëw. Waaw, ud'u ila sabili rabbika bil xikma wal mawxisati al xasana, day ànd ak xikma, dégg nga, naa ànd ak maam rek na rafet. Dégg am na yoo xam ne kenn mënu koo nettali. Bu fekkoon ne dama leen di topp lépp lu ñuy def rek ma topp leen ca, waaw, kon boobaa dootuma am jot. Waaye nag bu fekkee moytuwuñ rek man danaa tàmbale def loolu. Waaw, lépp loo xam ne ay njuumte la ki mel noonu rek may génn di leeral, bu doonte uma temps boobu nag man ma war na maa leeral leneen lu bokkut ak loolu. Waaye daal sëñ bi, li ma wax daan ne képp kuy dajji war ngaa xam lu muy dajji, war na koo xam moom miy dajji li muy dajji. Loolu moom du ma ci dellu ginnaaw. Nee na ma dellu ci ginnaaw, déedéet, xalaatuma ko. Xataa yalijal jamalu fi sammil xiyaat, xalaatuma ko, xalaatuma ko. Waaw, xanaa ñi dem ba fi'lul mudaari'u moo xam ne mujj gi wér na, dégg nga, dara lay war a nasab, luy waral nasab wala dara luy waral jasam dugg ca ba pare maam binaawuñ ko ci damm. Waaw, bu fekkee fi'l mudaari moo xam ne daa wér ak mujj te dara jukk ca, aji nasab tëbbiwu ca, aj jasam tëbbiwu ca, li fekk ñu ngi koy damm. Wala fi'l mudaari moo xam ne wér na ñu dugal ca lam ba pare jësamut, maam wér na ak mujj ñu dugal ca lam ba pare jësamut. Buñ demee ba waa naxwu daal di wëlbati loolu, daal ne léegi nag ñu ngi koy changé programme, ah boobaa man damaa dellu gannaaw. Waaye fekkee loolu mi ngi am rek, man maa ngi ca la ma xam te loolu mooy am. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aslamtu nafsi maa Suleymaan.
Aslamtu maa Suleymaan la.
Baynana wa baynakumul adilla wal kutub.
Da ngay dem nga jàngi ba pare bala.